Régleel nag, gis nga, régleel, régleel tuuti.
Am nga ci xarit de.
Régleel. Sonko mooy Diomaye nag, dafa am ku nga xamante ni moo ko woyoon, muy woyu campagne bi.
Waaw.
Youssoufa Mbaye la tudd, alias Soussou Bongo. Moom naa ñu ne dañ ko arrêté, déféré devant le procureur du pôle judiciaire financier pour une affaire de trafic de migrants.
Loolu moom doy na waar.
Observateur moo joxe boobule xibaar.
Affaire
Il est poursuivi pour association de malfaiteurs, tentative de trafic de migrants par voie aérienne, faux et usage de faux portant sur un titre de séjour belge et escroquerie. Dana mu yóbbu daal ay nit daal maanaam.
Maanaam da doon jël ay nit.
Di leen yóbbu bitim réew,
leen yóbbu Espagne. Ñu koy fay. Loolu lañ ko jiiñ. Ah, Sénégal de.
Europe, Belgique.
Belgique leen doon yóbbu. Trafic de migrants. C'est-à-dire gaal la leen doon dugal wala noonu?
Non, par voie aérienne, maanaam da leen doon ci vol, ay ci vol la leen doon dugal.
Waaw, xanaa kon daam ko porté plainte.
Déggoo, moo tax ñu ne moom dafa da faux usage de faux, da doon utiliser beneen profil bi nga xam du profil am pour mun a amal en tout cas yooyu lee.
Loolu de doo yomb na ci nitu projet bi, waaye nag comme enquête bi moom jàpp nañ ko pare, léegi nañ bàyyi yoon def liggéeyam. Man penn nit buñ ko xasee ni kirtim jàpp ba teg ko ci bërëb li ci des, damay bàyyi yoon di doxal liggéeyam. Man kay xam nga lu may bañ.
D'accord na.
Massamba Ndiaye def lee, nga ba mu dem. Modou Ndiaye def même chose, nga jàpp tëj. Loolu moom du justice.
Justice à
Mais comme xas nañ ko téye, ah, nañu ñaan Yàlla bu mu doon moom nag. Ma koy ñaanal mu bañ a doon moom, parce que fii moom lu ñu fi tuumaal nit, da ngay ñaan mu bañ a doon moom. Comme moom enquête baa ngi ci te gis naa Seneweb bindu ko. Mu ngi ci loxoy yoon. Nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Comprendre nga? Loolu moo ca gën.
Ñu ngi jëm nag ci weeru koor bi. Amaan na altine bi di ñëwaat dina fekk ñu tàmbale, bu ñuy toogaat fi dina fekk ñu nekk ci koor gi, incha Allah.
Waaw, foog naa ko de, Yàlla nañ ci Yàlla dugal ci jàmm.
Waaye tey yow
mercredi wala jeudi. Xëy na mercredi wala jeudi dinañ woor bu soobee Yàlla. Yàlla nañ ko woor ci jàmm daal.
Allahumma amin.
Te fekkee ay déwéni déwén, Yàlla sangat réew mi.
Waaw, réew mi moom war nañ Waaw, mais tey tamit fay da doon tàkk de, département bu finance ak budget ci tey suba, immeuble Cheikh Diba bi.
réew mi soxla na ñaan. Mais problème réew mi, xam nga problème réew mi, malheur yi dafa tegaloo. Yow bu tayee ñu ne daaf cambriolé ni ko jël nañ suñu données ya, kenn mënutoo am carte d'identité. Bu tayee ñu ne ministère des finances tàkk na. Bu tayee ñu ne cambriolé nañ trésor. Waaw, man daal penn man daal réew mi pëcc xoona nag.
En tout cas def nañ communiqué bu jógee ci ministère des finances. Ñu ne le ministère des finances et du budget informe l'opinion publique qu'un incendie s'est déclaré dans la nuit du 15 au 16 février 2026 dans une partie des locaux du ministère. L'intervention rapide et efficace des sapeurs-pompiers a permis de maîtriser la situation dans les plus brefs délais. Le ministère tient à remercier les services de secours pour leur professionnalisme et leur réactivité. À l'heure où nous adressons au public, la situation est totalement sous contrôle. Aucune victime n'a été constatée. Les activités se poursuivent normalement sous réserve des mesures organisationnelles prises à titre préventif. Le ministère invite l'ensemble des acteurs à faire preuve de responsabilité, à s'en tenir aux informations officielles. Ñeneen daal incendie am na fa, dëgg la, waaye daal ci ndimbalub sapeur pompier kenn génn fa, kenn ñàkku fa bakkanam, te it kenn jëlewu ca gaañu gaañu. Te it ñi ngi ñaan ñëpp ñu nga xam jot nañ boobu li xibaar ñu yem uniquement ci li nga xam ne loolee la ñu wax ci bi lépp communiqué.
Ñi ngi
Xam naa boobu moom pour yow la.
Penda yaa yeey nag, nee na ñu yem
ci li ñu wax ci communiqué bi, ci li ñu joxe ci xibaar.
Kon kenn amul droit xalaat leneen.
Ah, yow miy doon jéem a xaabaabal léegi dañ laa teel a araftu, tënk la ni la yemal.
Waay waay waay, waa ñii ñun ñoom, yow koy boo yëgal nit ñi xibaar, yow yëgal xibaar bi te bu looy préciser naan nañ yem ci lii ñu wax, ñoom ñoo la gën a xam ne du ma ci yem, ñoo la ko gën a xam de. Ma ne Sénégal nag réew mi neex.
Xam naa dañuy bañ la doon influenceur Pastef fii dal la barki démb ci coowal université bi ak vidéo yi ñu wane woon.
Man du ma ñooñu. parce que man du ma Man du ma confirmer.
Après ñu indi leen coow lu rëy.
Xam nga fekkee mu bâtiment bu tàkk, dañ maa yëgal lii ñu ma yëgal nag, am naa ci sama xalaat, sama xalaat rek laa ciy joxe de. Xam nga du yàgg ba ma jël sama cam photo portable dem ca bâtiment ba di filmer. Lii moom Sans Michel Sène rek laa ko fi mas a def.
Ñeme nga ko de.
Sans Michel doo nga fi waxoon électrifié naa ma gàddu sama portable, mais finance nag jotiwu ma fa, xam naa alkaati yaa ngi.
Ñeme nga dem buntu finance boo jógee fii de.
Ñeme naa lu ko raw, mais rek du ma ko def. Waaye nag ñoom bind sa communiqué naan mel ne affaire nu mu tudd sax, xaw buur boobu, xaw ma Biram Yaasin Cuun la xaw ma.
Gis naa la démb bi ngay dem ci làmb ja ngay filmer xale yi naan Bamba Cissé bu dee wàllu simal ngay bañ, xale yaa ngi tàmbalee Géejawaay di dem stade ba.
Waaw, parcelle wuti Géejawaay. Xam nga problème bi mooy penn ñi dañoo neexut a comprendre. Yow nan ngay bindee di yëgal nit ñi ne fi ngeen di denc seeni données, seen xaalis, ñi ko yor, bureau ba tàkk na, waaye na ngeen yam ci lii ñu wax. Yow bureau ba tàkk na kese, ñun ci lañ nar a yem ñun. Yow xam nga ne doo ci yem kat. Yow leer na booy wàcc plateau bi di lijjanti lu fa tàkk ak lu fa yàqu. Ndax xaalisu réew mi lañ fay denc.
Ay kayit yu yoo xam ne mu kayit yooyu moo ëmb xaalis réew mi, fa la ñuy signé, nga doog a dem trésor ñu fay la. Léegi ñun non ñii, yal na Yàlla yërëm Sénégal, Penda.
Abdou Nguer, tàggale.
Yàlla
na sax tàggatool.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant te xam leen nit.
Mais démb man dañoo daan sama mbër bi démb.
Franc, waaw, Franc de. Franc moo daan Tapha Tine.
Non, kooku du sama mbër. Man Modou Lo mooy sama mbër, mais am naa beneen mbër bu ndaw, mooy Tigre def doomu kii.
Doomu Tafa Gueye moom kenn ëpp ko problème.
Daanu na de.
Ki ko daan fii ba Tabaski, fii ba déwén, fii ba muy am combat, ba muy amaat combat ñu koy daan moom, xamal ni doomu Tafa moom c'est fini. Démb bi mu daanee laa ne Cheikh Mbacke, maa ngi koy nuyu na la sax, Cheikh Mbacke.
Maa ngi koy fay, Cheikh.
Ñoo fa nekkoon, ma ne ko ah, doomu Tafa Gueye bii de coono dal na ko, parce que kii ma gis moom balaa fii ak koor ak ba korité ba Tabaski ba màggal, victoire bi moom da koy yanu rek.
Te Bou Siteu dana wax ni boy bi wesh wesh la.
Ah.
Na yem ci jàng ji.
Mu ngi noonu daal, waaye maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa axlu làmb, ndax démb suivre nañ làmb bu neex, événement bu neex. Très sincèrement ma bég nag. Xam nga man moom ñeme naa dem làmb, mais ñi doon toog naan nañ tëj làmb ji moom ñu seen xel xalaatu faa dem. Fi ma fa demee tamit gis naa kilifay làmb yi niñ ma accueillir biñ ma defal kontaan.
Gisoo fa waa Pastef Ci tribune.
Ñoo bu ma leen gisee sax dañuy noppi, kenn du wax. Maa leen fa ëpp mbooloo di. Yow boo ñëwee ci bërëb boo xam ne kii moo la fa ëpp fans, looy wax? Xool bàyyi.
Doo xool bàyyi.
Voilà, may nuyu ñëpp, surtout mbërum Bawal moomu. Gis naa foofu ñu waxtaan man ak moom. Kam nekk écurie Tapha Tine rek, damay fàtte tur, mbay guy gi. Mbay guy gi ak Ahmed Lagros. Ñoom ñoo ñun ñoo nekkandoo woon fële ci Rëbës. Xam nga moom lañ téye woon affaire Lissa Tine beeg booy vrai fan yi. Dem daje naa fa ak ñoom, mu nekk bis bu neex. Di nuyu buur géwél, sama tailleur bi, ñoo fa àndoon. Di wax ne daal làmb, xam nga lu mu soxla? Encadré, jàppale leen, yombalal leen pour ñu mën di tëgg làmb. Maanaam làmb bu ñu leen yombalalee ñu koy mën a tëgg, dina mën a créer ay emploi yu bari. Mais bu ngeen gisee làmb dafa xaw a rëkk. Démb nag gis naa drapeau bi, yaakaar naa tuddee wuñ ko kenn parce que gisuma parrain bi.
Yow tuddee guñ la drapeau.
Non, man garaawul, jëruñu may tudd drapeau, yooyu yëpp coono la. Nañ la tuddee drapeau yow.
Man yoruma.
Man mii tam yoruma, maag yow tolloo. Waaw, léegi nag moo tax ma ne leen fi mu ne nii daal nañ leen encadré rek, jàppale leen. Di gërëmaat Sénégalais yëpp, di leen ñaanal jàmm. Di leen wax na ñu léemuwaat rek. Comme ñu ngi ci lundi. Ñu wax tuf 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 léemu. Fas yéenee wutali samedi, yàlla nañu samedi fekkee ak jàmm, parce que xam naa ni ñii moom lundi ba samedi ci pexe lañ ne.
Gars yi nag neen nañ jox Franc problème mu réew mi mu lijjanti ko.
Non, mënu koo lijjanti. Problème réew mi du problème mu doole.
Doudou Dieng.
Réew mi li mu laaj lii la.
Waaw, Modou Lo rek.
Waaw, li mu laaj lii la. Gis naa démb nag yaa Moussa def na fii acte bu ñaaw.
Yaa Moussa mel.
Mel na Camara, dégg naa, gis naa ko.
Lu mu def?
Dajale waa Pastef ñu toog, mu naan Kader lañ war a jël boole kook Franc, di saboté Kader. Saboté baaxul, na génn ci yooyu.
Eh, génn ci li nga ne yooyu yaa Moussa da doon kaf rek, man seetaanuma li ñuy wax nii, waaye bàyyi Abdou Nguer.
Lu tax Lu tax waxul nañ jël Sonko boole kook Franc?
Booy jaxase Yemal ci, demal jaxase sa chaîne bi di dëkk Dakar 18 te nga bañ jaxase Sénégal 7. Fii jàmm fi am, dañuy toog ci ak ci plateau yi di kaf di fo di rek ñëpp. Kader grand wu yaa Moussa la, non rek leel.
Loolu fowukaay la.
Rek leel.
Benn tëjal.
Ok, di la remercier, di remercier waat internet yu Sénégal 7 yëpp, di remercier yéen ñi nga xam ne yéen a safoo suñu ay programme, di leen jox beneen dig daje incha Allah ci beneen numéro lundi incha Allah. Ngeen mën a retrouver Abdou Nguer, mais tout à l'heure ngeen mën ñu retrouver également ci yeneen programme. Jërë ngeen jëf.